Jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare ci MPROD TV. Ñu ñëwaat fii seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha Dramé, borom Yàlla kese. Ñu war a waxtaan ak moom. Médoune, xam nga ni ndoxum siti ak jabet moo sonal ñëpp. Loolu point la bu nga xamante ne yaakaar naa ne war nañ cee mën a waxtaan ak moom, ndax am na saafara si. Waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy listixaar, li nga xamante ne actualité la nag ci wàllum politique, di concert bi nga xamante ne démb amoon na, di casserole, gars yi di tëgg ay sabar, ñii di tëgg ay kubéeru cin, ñi yor seen i sifflet. Loolu la dañ ci waxtaan, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne suñu kanam la nekk, muy manifestation bi war a am le 29 juin, incha Allahu rabbi. Ba léegi rek waaye Yeewu di ko organiser. Jeexal ak point bi nga xamante ni moo lëmb ci dëkk bi, di Barthélémy Dias ak kàddu yi nga xamante ni wax na ko démb ci faram fàccee. Serigne Moustapha Dramé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di gëstu ci waay. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di ñaan ñëpp jàmm, ñaanal Yàlla ñëpp mucc ak muccule. Yaa ngi jëfe alhamdulilah, bismillah.
Comme ni ma ko waxee rek, jabet ak li nga xamante ne moom mooy ndoxum siti dafa sonal nit ñi lool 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 lool. Ñu dégg ni am nga li nga xamante ne moom mooy saafara bi, yor benn sunguf bu nga xamante ni baax na ci trop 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 ci jàngoro yu mel noonu. Yan leeral nga mën a andi ci loolu noonu ak ban sunguf la?
Xam nga, li jëm ci wàllu sunguf bi nga xam ne moo jëm ci wàllu mel ni wàllu ndebedaay la, gis wàllu jabet boobu moom, yaakaar naa ne sama client yu bari moom xam nañu ko, mooy ci biir réew mi ak ci bitim réew, mooy li nga xam ne moo yëngu ci wàllu jabet. Te ñi ma si jot a jëflanteel ñoom xam nañu, xam nañu, xam naa daal. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, képp ku jël rek, yal na Yàlla raxas sa deret ji ba soog a set ci wecc. Xam nga, jabet dafay loo xam ne lu bari la, dafay loo xam ne lu baree bari bari la ci nit ñu koy sooxaale. Te it nag feebar la boo xam ne te wax dëgg Yàlla, bu la xasee dal, lu bari ci sa dund doo koy paralysé. Ndax premièrement, doomu aadama, lekk ak nelaw, ñaar yi mënut tàqali koog moom. Bu la gën a see ni mu njëkk a def mooy limiter sa lekk, li nga war a lekk ak li nga wartul lekk ak fa ko war a lekkee ak heure ba ko war a lekk. Dèjà kon catastrophe dugg na. Bu jógee ci lekk gi, sa deret ji dootul mën a normal ni war a normal, dootul mën a circuler ni war a circuler. Te puis sa xel mi dootul dal, ndax jamono bu ne yaa ngi xalaat: ah, man li ma yor ah tout le temps mën na ma rey, ak nan la ma rey ak fa la may reyee. Yooyu yëpp nag, boo bëggee di ko bàyyee xel ci benn jàngoro boo xam ne ni mooy jur benn mbir muy buy jabet, waaye bu duggee traversé sa yaram bi yëpp, sa xel mi am problème, sa yaram bi am problème, en général ngay faral di jeex. Yooyu yëpp nag dañuy wax ne képp ku ci bëgg saafara, insha Allahu taala, lañ daan yor mu ngi nii, mooy sunguf si jabet bi. Lii moom lañ lay jox, wax la traitement bi noo ko jëfandikoo ba mu jeex. Jabet nag dafa am ñaari façon. Dafa am ñoo xam ne bu fekkee bi nga ko yoree léegi def bi nga ko yoree dafa ëpp 20 at, dafa ëpp 20 at. Boobaa xam nga am na ñoo xam ne am na si ñoom 15 at wala 20 at, ñooñu moom duñ utiliser sunguf bi. Dafa am benn maanaam liquide bi la ñuy jëfandikoo, liquide bi yaa naa moo nekk ne ci kanam, mooy maanaam ndox lay doon boo xam ne da nekk ci bidon. Moom ngay mën a jëfandikoo, ñu wax la noo koy jëlee di ko naan. Boo ko naanee ba mu def 8 fan, nga arrêté ko, doo jël sunguf bi. Bu dee nag ki nga xam ne ay 5 at ba jàpp un an ba 6 mois ba 2 mois, kooku moom sunguf bi la ñuy jox, wax la noo ko utiliser. Sunguf bi tamit ñaari façon la, parce que léeg-léeg am ko am 5 ans gën a tàngale, gën a soxorle ki ko am 15 at. Kooku dafa am benn façon sunguf boo xam ne moom lañ ko jox mu utiliser ko. Boobu mooy li nga xam ne mujj ci wàllu jabet bi. Moom daal ci gàttal, képp koo xam ne Yàlla def na daal nga jot ci. Temps bi dafa xat, mënuñ expliquer lépp. Boo ñëwee téléphone ñu leer la ko, insha Allahu taala. Bi nga xam ne moo topp ji ci wàllu ndoxum siti. Ndoxum siti dafa am ñaari façon ba ñetti façon. Dafa am ñoo xam ne day lekk seen tànk moom ñu kukk, am ñoo xam ne day xesan seen yaram bi, seen loxo yi ba muy génn ba ñëwee lu mel ni saaru koli. Xam nga koli ndoxum siti la rek bu yàgg ci nit dikki di koli. Ndoxum siti bu dem ba demee ne borom jógee na ci siti dem na ci koli.
Lan mooy koli?
Koli mooy nga gis ni koo xam ne yaram bi day xesan ba lakk, ba boo ko xoolee carrément der bi ci kaw day am ay trace trace, ay didim, nga xam ne kii kuli na. Kooku nag ndoxam siti la commencé, mu koy négliger, léeg-léeg mu génne fii, léeg-léeg mu génne fii, léeg-léeg mu bàyyi ko ba mu utiliser ko, koli la. Loolu tamit boobaa traitement bi dafay ànd ak reenu seen jàng. Reenu seen jàng, reenu seen jàng dañ ciy jëfandikoo ñaar ci wàllu koli ak siti. Li jëm ci wàllu bu dee siti la, yegg ci koli bi, demee gu la 100 %, moom xobi seen jàng la ñuy jox boole ko li ñu ko utiliser.
Nga di ko naan comme ñu naan sexo wala ataaya. Bu ne dafa yegg ci colis nag, boo ma reen seen jàng bi, dañuy jël travailler ko comme ni ñu ko travaillé, jox la ko nga di ko jëfandikoo. Muy colis, muy siti. Colis nag ak siti jàngoro la boo xam ne bu soxor la, ndax léeg-léeg bu dalee góor, bu yàggee du yàgg ci moom mu andil ko hémorroïde. Xam nga góor der bi ci kaw bu dee ba faible rek, jàngoro yu bëri yu nekk ci biir dafay génn. Léeg-léeg mu ñëwee góor ci wàllu néew kattan, léeg-léeg mu ñëw colis dal la wala siti sonal la, génnee sa hémorroïde. Xam nga hémorroïde majeure partie Sénégal yu bëri ñu ngi ko yor, waaye nag bu fekkee da nga ko yor te amoo siti, amoo colis, mën na nekk ci biir du génn. Léegi nag bu demee ne ba yàgg ci biir ba siti ñëw sonal la, colis sonal la, nga gis ne nga am hémorroïde bu génn bi. Moo tax néew na góor gu am hémorroïde bu génn te amu siti. Te hémorroïde bu xëyee génn maanaam feebar loon na sa ndigg li, sa kattan ci sëy du bari. Te it nag jigéen ñi newuñ ci kër yi toog noonu rek comme lal bu ñu mobale. Dañoo am àq ci góor ñi. Àq jooju nag góor ñi dañ ko war a matal. Te il faut nga am kattanu sëy doog ko mën a matal. Moo tax yu am solo la ci yooyu ñu mën ko travailler.
Macha Allah.
Kon Lamine.
Loolu am na solo. Kon ku soxla yooyu daal mën na woote ci numéro yooyu. Bu ñëwee aajum dina faj.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam daal, gis ma nag jot sama jëmm ji en personne, toog ak man yombul, waaye am nañ ay xale yuy liggéey ci yu mel noonu. Adduna bi dafa yàqu. Lamine, lu ëpp un an ngi nii, yaakaar naa ne ku ma gisul ci internet pour nga toog ak man, yaakaar naa yombul. Parce que jamono jee yàqu. Te sëriñ bokkut ak comédien. Sëriñ da ngay fekk nga judd ci sëriñ, sa baay di sëriñ, sa maam di sëriñ, nga judd neex na xat nga nekk sëriñ. Même boo jàngu alxuraan, da ngay alxuraan boo màggee naturellement loo ci jàng mukk. Parce que ruux gi moo ko xam avant muy ñëw. Bokkut ak ki nga xam dafa juddu màgg nekk tailleur, nekk ambulant, fu ne nga jaar fa lépp dëgër nga doog a ñëw sëriñ. Kooku du am xam-xam, kooku comédien lay gën di nekk, lay gën di nekk ci sëriñ. Kooku moom fu nekk lay tourné ci mbedd mi lambar lambar nit ñi di ko gis. Man fonctionné wu ma noonu. Gëm sama bopp gi ma gëm sa bopp mooy gis ma mën naa ne yombul. Jot sama jëmm ji toog boo doon war Sénégal yi bare bari ñu toog ak man ci at bii dañuy di compter kanaa leen par hasard, par incident maam fu ma dem rek ñu tombé fa. Te loolu mën naa ne 3 mois yu ne benn yoon lay am. Moo tax doo gis sama sinap ci mbedd mi, ku ma sinap ci mbedd naan Moussa Dramé ne loolu bariwul de. Ci kër lay toog sinap ci mel noonu. Yu ñàkk a fayda duñ ci dugg. Sëriñ da nga war a am ñett. Da nga war a am temps booy jaamu Yàlla, war a am temps boo xam ne nii moom ngay nekk ak njaboot gi. Te boobu sax moom semaine bi da nga koy xaaj, moo war a gën a yées bi ngay nekk njaboot gi. Benn bi topp mooy il faut nga am jamono boo xam ne da ngay am li ngay liggéey loo xam ne ni nit war la teg bët. Maanaam sëriñ, fokk da ngay toog ci baatin bu wóor doog a fa gis dana sëriñ la. Bëri na ko dégg mën a sëriñ la, xëy suba am lu ko traversé, natt ko mu léppam paralysé. Parce que dafa amoon communication, am pexe di fay ay nit ñu koy publicité te compétent bi nekku fa, lépp lu ko traversé da ko yàqal parce que amul baatin. Loolu moo tax ñun ñu réservé suñu bopp ci lu bari ci ñu gis ñu.
Macha Allah, loolu am na solo. Ku ni sëriñ ni ñaan, waaye ku ni sëriñ tamit ni seet wala listixaar, ndax am na ñu jàpp ni am na yu dagan, am na yu ci daganul. Mais listixaar laa bëgg nga ñëwal ma ci lan mooy listixaar ak kan moo war a def listixaar ak ndax nit mën nañ ko defal listixaar.
Lamine, listixaar du ma bëri, bëriwuma lu mu ci wax. Xam nga làmb ji, ku ne Modou Lo, ku ne Modou Lo xelam daj ci mbër. Man a Balla Gaye xelam daj mbër. Man Eumeu Sène xelam daj mbër. Kon fii adduna bi ñu nekk, képp ku gis Moustapha Dramé sax ada sëriñ. Sëriñ nag, xam nga yow mbër nga, yow maanaam yow mbër nga. Xam nga poids léger ak poids lourd. Bari nga ma nekk poids lourd, da nga jaar ci poids léger. Man nag damay bëgg dépasser fi ma toogee di wax ci yenn xeetu listixaar yooyu. Yooyu dama koy bàyyee yenn sëriñ su ndaw ci TikTok bi ak ñi ndaw ci nekk ci impro te yeneen si yi. Ñoom ñoo toll ci listixaar boobu noonu. Waaye man li ma doon ak ki ma doon, ñëpp xam nañu ko, nit ñi weccu nañ ci man te listixaar. Boo xoolee lu bari ma daan jëfandikoo bàyyi ko léegi ci la xel yi toll. Mooy ne ah, waxoon naa lii de am na, Medoune tegal ma ko, Medoune tegal la ko mu génn. Nga ne yaa waxoon lii, te loolu ci mën nga ko jàngee. Te man loolu dindi naa ko ci sama life parce que après loolu yëfi poids léger yi la. Waaw, boo màggee nag da nga xam loo xam ne da nga koy génne ci sa bopp, doo nekkatul looy trouver, ñëpp xam nañu ma. Kon listixaar li ma ci mën a mooy yor nañ ci Tegtal yoo xam ne luñ jàng ci téere yi la di ko jëfandikoo, te xamul ko am listixaar bu gën a wér bu ñuy yéen Yàlla ma sam jàngal. Man ne ku ko am téyel. Li ma xam mooy jël sa tur, jël sa turu ndey, jël sa turu baay, jéem a wëri nag sa tabian lan la ci wàllu rawxaaniya, ci wàllu ruxu ak ci wàllu. Léeg-léeg ma dégg ay sëriñ ñu naan ay naar yu turaab yi, ñoom loolu la ñu xam. Loolu tamit xeetu xam-xam la ci xeetu xam-xamu poids léger. Ay naar yu turaab yu hawa yu, loolu du dara. Loolu nañ ki ñaay xam ne loolu mooy kuy doo ko jàng baatin, dañ lay demal ci xarfi abajada yi, jàngal la ko, defal la ko ñeenti xaaj, wala ne la léegi nag bu ci tur doomu aadama ji am ci kaw suuf génnut xarafi abajada yi wala xarafi abajada yi bokk ci hawa yu turaab yu ba mu jeex, ba ñeent xiblu yu jeex. Jàngal la ko pour nga xam, pour ëllëg pour nit nootul mu la Lamine, nga dem xool Lamine fan la bokk ci xarafi abajada yi, nga ne ah, xarafi abajada yi di Lamine, kon yow yaa nga bokk ci hawa yu wala naa wala turaab yu. Nga xam loolu du nit du ci sukkandiku pour mën a listixaar ne mënul ne. Léeg-léeg ma dégg sëriñ bu koy wax naa non, yaa ngi bokk ci ndox, yaa ngi bokk ci wërsëg, yaa ngi bokk ci safara.
Waaw.
Lamine.
Bari na lu muy am de.
Lamine.
Waaw.
Yooyu yëpp ko dégg ma ko wax rek, maanaam amul xam-xam, dafa yàgg dégg sëriñ bu toog di expliquer ci yooyu. Mooy mu capturer ko comme yow mi seetaan rek nga capturer wax ji de, suba nga toog ci li ko wax. Te yow doo borom xam-xam, mais yaa ngi wax borom xam-xam. Léegi nag am na dof yoo xam ne ci loolu nga sukkandiku ne waaye sëriñ la. Yeewu leen. Xawaa yu ci ndox nga bokk, ci safara nga bokk, ci lii nga bokk, loolu tekkiwut dara ak bokkut ak nit lu muy li si xaar leen nit. Waaye léegi dégg maa ngi bëgg wax dégg daaj. Maa ngi ko nuyu au passage, xam naa ne daal dina voyage ci jamono ji, mu ngi France. Ñu ngi koy siyaar di ko jóg ci waayam. Di la wax ne Lamine, yooyu yëpp ay xeetu tappale yu ay nit tappale pour kay la. Wala yaatal mooy ku ñëw nañu li si xaaral ñu. Man dinaa la wax ne la jox ma sa turu ndey, sa tur, sa turu papa. Ñaataat nga xam. Léeg-léeg ma ne la fotol sa loxo droite bii, yónnee ma ko. Yàgg naa la wax ne la boo laajee xale yi nekk Saalum yàgg jaar ci daara jàng, dañ wax nañu rëddi baaraam yii, ki nga xam ne rakkam ji topp ci kawam góor la wala jigéen la, rëdd yi du nekk benn. Déedéet, bu dee rakk bu jigéen nga am, dessin bi nit bu ko xoolee war naa xam dessin bi kii rakkam góor wala jigéen la. Bu dee nag góor topp ca kaw, bu ko xoolee war naa xam ne kii góor topp ca kawam. Képp ku jaar ci daara jàng lii nii, boo amee 8 at nga am ko nekk ci daara ji jàng, yii lañ daan kafantoo. Yooyu nag dañ koy wàccewaat bi ci suuf, boole ko ak li ñu ko si baat ni jéem a xam mbiru nit ki. Nit nag koo mën a dox fokk nga gëstu sa bopp. Moustapha Dramé yàlla kese, man 24 heures sur 24 bu nekk jéem naa gëstu yàlla ci sama bopp, sama mbir. Kan mooy fexeel sama wërsëg jamono ñu toll nii, mu ngi wàcc wala mu ngi yëg, ban sax laa war a def, nangam ak nangam. Jamono 24 heures bu ne maa ngi ko gëstu sama bopp. Nit ku nekk nag war nga mel noonu, ndax yàlla dafa indi noor, indi nawet. Balaay taw en général dafay ngelaw, léeg-léeg balaay xiin nga gis mu indi ay yëpp di tourner ci asamaan si ba dajoo benn digg mu indi xiin. Loolu yëpp nag nit ku nekk nag doomu aadama noonu la fondement wee. Jamono bu ne ba sa mbir dëgër, sa mbir du yàqu, loo yàggaa mu tas, la dugg dem, gëstuwaatal sa bopp. Teg wàcc raay bi nga daa dem sa yoon. Jaajëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon wax ji mooy képp ku nga xamante tamit say mbir dëgër na wala nga bëgg a xam ci lu bare bare ci yow lu ñëwagul, boo woowee rek ki nga xamante ne moom sëñ Moustapha Dramé dina la defal listixaar à distance. Ah, léegi fi ñuy ñëw actualité la, muy démb dëkk bi yëngu na lool. Yaakaar naa ne bàyyi nga ci xel wala dégg nga ko. Muy concert bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote woon na ko, di tëggum bool mbiib, maanaam lépp lu mën a ànd biir rek. Loolu noonu démb nan nga ko gisee?
Li ma mën a wax ci lu mooy du ma wax ci mbirum tëggam mbool mi. Tegee naa ko ne ndax mu ngi suñu gannaaw, waaye damay wax son excellence président Macky Sall ni mu ñàkkee ñu ko jàppale ci wàllu politique. Damay wax ne waa APR nañu jàppale son excellence président Macky Sall ci politique. Ousmane Sonko daf leen a ngëp ñoom di leen utiliser comme ku yor ab xale, comme pap bu yor xale di ko dëpp di parti ci état si politique. Moom la Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa jàng président Macky Sall di tukki ba mokkal ko, jàng encadrement ba mokkal leen, mu xam ne Macky Sall, son excellence président Macky Sall, ngeen baxal ma ci kàddu gi, xol bi Yaatuwul benn mu xam ne ñi ko wër, heure bu cokkaasee Macky Sall la, bu ñuy fayu, du ñu fayu ak intelligente, dañuy fayu avec xol. Muy mu di leen ngëp nag, di leen ping pong.
Ping pong.
Waaw, boo xoolee Ousmane Sonko fexe na ba jiitu, bàyyi waa APR ñu ne ci gannaawam. Lan mooy ndayu fu Sonko génnee def conférence de presse, ñoom ñu génnaat? Yow mënoo nekk au pouvoir, nga jiitu Ousmane Sonko, fu mu génne nga génn. Léegi moom Ousmane Sonko ci zahir wan na ni ngi ne leen ñoom amuñ expérience, fekk génn ma wax, ñoom du ñu am stratégie, am lu mën a wax. Léegi ñoom piège boobu ñoom dañ ca daanu, te piège boobu ñi encadré Macky Sall, ñi ko wër war koo jàppale ci politique, ñoom ñoo échec ci loolu. Na ma benn affaire am na. Ajuma dafa jot, ñoom ñu jël ay nit, mooy match bi passé, teg ko buntu ko Ousmane Sonko. Ne nga doo génn. Sonko xam moo naa génn xataraayu, ndax képp kuy seetaan télé la nga yaakaaroon mooy bu Sonko génne dégg ci kaw gaa yi, xaru ci seen kaw, gaa yi jàpp ko yóbbu, wala gaa yi xeex ak ñoom. Ñëpp loolu lañ fekkoon. Jumaa jot, ñëpp nee nañ xaar bu génnee jumaa dina julli jumaa, Sonko julli la. Mu génne ñëw, gaa yi ne ko doo julli ji. Mu départ dem toog. APR yëpp kontaan, yaakaar ne ñoom réussir nañ mission bi. Nekk Sonko am na stratégie bu mu teg ca kanam boo xam ne xam na ne bu xataraayoo tey boobu du ko mën a réussir. Te boobu gàcce la, defet la ci waa APR. Mu accepté lépp, nangu ñàkk julli juma, nangu ba jigéen toog seen kër. Li xew démb, gars yi tëgg bool yi, ban manifestation moo ko gën a réussir ba manifestation da am Sénégal ba tey? Mais ñoom ñu wër Macky Sall amuñu woon stratégie ne est-ce que Sonko amul benn stratégie bu mu nëbbu ci gannaaw bu bokkut ak lii muy incarné. Moo tax ñi nga xam ne ñoo jàppale président Macky Sall nañ ko dimbale, dimbale ko ci politique. Sonko lu mu def, nañu jéem a créer ñoom xam-xam, stratégie politique, dindi ko te duñ bañ ko dindee xol ak doole. Xol ak doole loolu dafa échec. Bu dul Wade wàcc moo yoon doole ji yëpp. Nekk borom xam-xam dafa daanu. Ñoom nag bu ñu bëggee réussir ci Ousmane Sonko, ci lépp lu tabax ñu yàqu ko, nañ jëm ut xam-xam. Xam-xam foo ñu ut ko. Stratégie. Sonko politicien la bu mokkal politique. Waaw, mokkal politique, te yaakaar naa ne jàngoro la.
Waaw.
Macky Sall, Ousmane Sonko jàngoro Macky Sall la boo xam ne balaa tàqali ko moom, boo amul sens, mën na koo rey. Mooy jàngoro la bu mag yor boo xam ne du wér mukk. Xam nga feebaru mag du wér. Dee rek. Waaw, ragal naa ne Ousmane Sonko seen nattu la boo xam ne balaa tàqali ko ñoom, fokk mission ci ñoom yéen bi am ci ñoom moo jëyee leen fi, yóbbu leen kaso, dana ko réussir.
Dina ko réussir.
Parce que boo amul sens dëgg, parce que maanaam ñu ko gaa toppee ci biir rythme bi du noonu. Ñoom nañu toggaat teg état ci xam-xam bi ci njëkk.
Waaw.
Président Macky Sall bi njëkk ci lu mu war a njëkk def pour yàq, jéem a yàq tuuti as lëf ci lu Ousmane Sonko liggéey, mooy ne xëy un jour rek ànd ak général Moussa Fall guddi na ko nañ dem Rebeuss, ma xoolee kaso yi ñu mel. Dem fëgg, ñu ubbil ko, ñu wane ko, mu dem ci kaso yi, chambre 1 ba 45, xool prisonniers yi ni ñu tëddee ak seen comportement, mun ana lekk gi. Gaa wan ko lekk gi, mu pare. Dem jël décision. Ña fa yàgg ci nattu, mu jégal leen, génne leen. Génne bés nag, teg ko ci table bi na jeunes yi nañu liggéey neex na xat. Teg ne bit bi nag une semaine nañ ko exécuté, naa xam 2000 jeunes yu am contrat de travail di liggéey, am salaire u 200 000 francs. Ñoom ñëpp mu ñu ànd ak Sonko, ñu ànd ak ñëpp. Xale yi ku leen jox ñu liggéey, lu ñu jàppale seen xol ñu bàyyi ko. Bañ ko topp nag ci ay nañ ko fexeel yóbbu kaso, nañ ko teral yi, loolu dañuy échec. Te kuñ tëj Sénégal yi gën leen ay mere. Loolu solution. Nañ ko teg à côté.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag démb passé na, mais le 29 mu ngi ci suñu kanam, manifestation boo xamante ne woote waat nañ ko, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko woote waat. Yan risque nga gis ci loolu ak manifestation yi nga xamante ne ñu ngi continuer di ko woote?
Lamine, dama dégg ay sëriñ yu génn di fen. C'est que dafa bëri sëriñ soo xam ne dañoo mën a fen, di suye ci xelu nit ñi. Boo ma xoolee impro, dama daan tourné, dama daan def tout le temps, dama daan tourné, dama ko arrêté lu bari bari. Léegi damay génn génn bu xaw a li tax mooy ay dof yu fi nekk, ay dof yoo xam ne da ngeen ne fi xam nga tax, xam nga le 29 bi ñëw, xam nga du yomb. Le 29 bi di ñëw, Macky Sall, Ousmane Sonko bu génnee mënut yomb. Léegi dégg ku ne non, le 29 baaxut, nañ ko toxal. Non, le 29 Ousmane Sonko bu génnee ba amul sens, dañ ko nangam. Mais Sonko mu la gën a xam li ko xaar le 29. Le 29 kay, Ousmane Sonko bu génnee ñaar mën a xam gars yi jàpp ko wala ñu fagaat ko. Li mu wax lu mu mën a nekk di. Lu mën a nekk day génn ñu jàpp ko.
Wa ilaa ñu fagaagal ko comme moom ni mu ko waxee. Ngay dégg ay nit ñu toog naan noonu le 29, le 29 kañ mëntu yomb. Ñii xeex seen droit, maa leen di félicité, xeex leen seen droit, manifeste wu leen ni leen ko droit mayee. Ñi leen koy tere tamit nañu xool bu fekkee tere gi dëppoo na ak yoon, ngeen accepté leen loolu. Bu dëppoo ak yoon nag, ah, kenn ku nekk nag jël wàccuwaayam. Beneen bi si topp mooy waa PASTEF nañu wax Ousmane Sonko. Man li may conseillé waa PASTEF, li may di conseillé Ousmane Sonko, bu mës a génn ci manifestation. Ñoom PASTEF, loolu seen responsabilité la. Doomi sëriñ sëriñ la, jabaru sëriñ sëriñ la, sëriñ sëriñ la. Xamut lenn loo gis ci toolu sëriñ bu ñuy béy nga fekk fa doomi sëriñ bu muy bay wala jabar ja ak ay doomam. Ousmane Sonko nag, yéen a wax ne seen kilifa la, ku sell ngeen ko tuddee. Nay organiser mbir mi di joxe ndigal ngeen di def. Te jamais muy génn. Parce que bu génnee, ñu jàpp ko, coow li gën a bari. Te buñ ko jàppee, amaana junni nit dañu dee te gars yi duñu leen bàyyi. Parce que gars yi dañu ko xiif. Léegi nag pour ñu fànq loolu, ñoom waa Pastef seen objectif mën a réussir 2024 ñu mën ko yóbbu, nañ ne ko yow dal wax di jox ordre yi ñuy exécuter sa kër, métti ñu génne ko parce que moo tax sa bopp. La 29 bii, waa Pastef nañu wax Ousmane Sonko ne ko bu teg sa tànk ci buntu kër gi, tëju ci biir kër gi, ñoo la ko may. Sa doom bu mu génn, sa jabar bu mu génn. Ndax ca daara ja dañuy wax nañu sa doomu sëñ bu lu yónnee nga dem, sa jabar sëñ bu lu yónnee nga dem. Ousmane Sonko nag yéen seen leader la, na tëju ci biir këram bañ a génn këram.
Kon d'accord ak ñiy wax waruñoo génn parce que seen doom yi duñ génn, seen jabar yi duñ génn.
Ñi farul ak ñi ànd ak Pastef, ñooñu ñoom ñooy travail communication boobu pour jaxase xelu nit ñi. Waaye ki topp Ousmane Sonko topput ko pour doomam génn ak jabaram génn. Kon nag yéen a Pastef, président Sonko na dëju këram bu mu génn. Premièrement bi nag laa wax, bu mu génn. Yéen ñëpp nag génn leen, yéen ñëpp ngeen xeex ak police ak gendarmerie yi, teg seen stratégie. Parce que xeex moom li ma la wax rek mooy mënu ñàkk ak état bi fi des. État boo gis buy jeexee ñii lay jeexee. Sonko bu mu génn këram, wax leen ko bu mu génn këram. Bu bëggee génn sax, yéen na ko téeméer nit jàpp na ko bu mu génn, bu mu génn, bu mu génn. Bu ko génnee ñu jàpp ko wala ñu fagaagal ko. Léegi yéen nag 2024 kon ban candidat ngeen di jëm? Kan ngeen jëm? Bassirou Diomaye Faye. Te Sonko mooy seen président de la République, Bassirou Diomaye Faye mooy kii bi.
Ok.
C'est-à-dire Sonko esprit officier supérieur lay fonctionner. Xalaat officier la yor, xalaat militaire. Xoolal mu jàkkaarloog benn policier bi ne ko: "Yow xamee naa la de." Xoolal ne ko: "Sëñ Abdou." Est-ce que xam na ko tudd sëñ Abdou?
Lu ko teg xel.
Da ko dafa teg waa gars yi teg xel parce que xam na ne waa APR li ñu bëgg mooy mer. Mu invité maire bi, mu invité policier yi seen buntu kër, muy ne xam naa leen, xamee naa leen, te pourtant xamul leen. Mais pour bañ gars yi am ndam, muy jouer les jeux. Xam nga policier bu nu tudd? Babacar. Policier boobu Sonko noonu ko sëñ Abdou. Babacar la tudd. Man ak moom ñoo bokk benn bis le président bi bu ñu ko Dakar Bango 2013. Ñu pare même formation, ñu affecté ko kooram, mu pare del am na concours police dem bip. Suma classe la, ah man xam naa ko. Suñu WhatsApp ba ngi fii. Treize in la. Mais il faut que mu jouer les jeux. APR nekk ci PSG la ñu daanu te waruñu ko nangu.
Léegi fi ñuy jeexale, sëñ bi, mooy Barthélémy Dias. Yaakaar naa ne seetaan nga ko ci faram fàcce, mu def benn sortie, am nu mu wax ba tudd alxuraan ni mënul ci loolu dara, maanaam manifestation yi. Moom jàpp na ne am na beneen solution bu am. Wax jooju bari na ñu koy métti lu yow noo ko gisee ak ndax ànd nga ci waxam jooju?
Gis naa ne ñi ñu jàpp nii mooy ñoom Barthélémy Dias, ñoom Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Ahmed Aïdara laa gëm ne mooy sarax bi. Waaw, Ahmed Aïdara moom gëm naa ne mooy sarax, mën naa am ñu ba ko de, waaye loolu man lu may bett la. Ahmed Aïdara jàpp naa ne mooy saraxu Yewwi Askan Wi ba élection yi jeex. Man loolu laa gëm, te politique boobu lii loolu la jox. Waaw, bu amul sax dëgg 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 dëgg, li Barthélémy Dias di bañ mooy ñu tëj ko nangu mairie bi. Ba amul sax ci kaw Ahmed Aïdara lay daanu ci. Ahmed Aïdara moom lu mu mën a moytu na ko moytu. Waaw, bukki le moom bëy la woo xam ne ay bukki yaa ngi ko xiif pendant des 10 at, ñu bukki yaa ngi ko xiif. Virgule buñ jëmee ci gembe rek dañ koy bépp lekk ko mu jeex. Te yaakaar naa jàpp nañ ko nag. Gëwuma sax, ah sens dëgg lay am mu génn. Gaa yi mën nañoo génn sëf moom. Boo xoolee gaa yi ñu war na jugé xaw ma lan moom ñu encore. Gëm naa ne mooy sarax bi de. Barthélémy Dias li mu wax dëgg la. Booy yi bu ñu dee, ku dee tey nga jàng kaamil tey, jàng kaamil lan la ci?
Li ñuy dawal sax digal mooy nit bu génne àdduna, jàngal leen ko xul wala ahad, 41 wala 11. Jàng kaamil gi, nit ñi léegi ñoo gën a tayal koo mën a gis. Bëri na ku dee ñu teg kaamil di ko jàngal, kaamil bi du mat. Xam na ay naafiq ak ñu mëntu jàng ñu bokk ci biir kaamil bi. Te nit ñi nañu baax ba tamit li wax dëgg la. Sénégal gii dañoo war a bàyyi jàng kaamil, parce que jullit ñu gëm alquran moo fi amut bay jàng kaamil. Kaamil ki ko war a gëm mooy ki gëm Yàlla, nangu yi Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, sax dàq ci li fi Yàlla ba yént bi digal nga nekk ci. Mais loolu da nga ko gis jullit bu ci nekk. Sénégal ñi fi gën a nafiq en général mooy jullit ñi, sëriñ si, xalifa généraux yi. Waaye léegi li xew ci réew mi, ñoom am nañ ci responsabilité. Dégg nga ñu wax ci, parce que ñu bari si ñoom, Macky Sall tabaxal na leen kër gan, dafa leen seen jumaa yi, jox leen papier diplomatie, jox leen xaar ñu téye. Ñooñu du ñu Macky Sall dëgg mukk. Moo tax jeunes yi nañu jël seen responsabilité, seen avenir. Dama ne la, Barthélémy Dias ni wax dëgg la, jànkaami jaru ko fi, jaru ko. Jànkaami nag ko jullit ñëpp baax, parce que nit mëntu nekk naa fekk ba dee nga ko jànkaamil, nit mëntu nekk bokkaalekat ba dee nga ko jànkaamil. Nga teg kaamil bi di jàng, ñi ko di ko jàng ñu ci bëri mënuñ jàng alxuraan, mënuñ jàng kaamil. Nga teg kaamil bi, kaamil bi day manqué, mais du mat.
Jërëjëf.
Ndax dëkk bi ginnaaw fa sëriñ soo xam ni xeggunu maa xalax naa, waaye ñooy léegi ñëw nga jiit leen ci kaamil, mais ñoo ne ba toj xam mi ngi dem. Ban kaamil la? Nañ ba jàng kaamil, ku ko mën daa wàcce ko sa bopp. Asalaam.